Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaale li cheyin kun fayakun yaquudu lii kun fayakun xaaji min ko bilaa xeexidin wala te xaaji. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi amaan mbégte, kontaante ba tey di leen dalal seen émission boobu di Taaru Yoon Bi, comme niñ ko baaxoo defoo waxtu bu ne fii si seen chaîne bii di Jazboul Mouride. Tey ñu dikkaat ak yéen si beneen numéro. Ginnaaw bañ leen nuyoo, siyaar leen, waaye di jiite si nuyoo beeg siyaar Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu tàng di wér. Waaye ndiki loolu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Menda, xalifa général des Baye Fall, mu yàgg fi lool ba naal yi mun naan liggéeyal ko saa Maam Cheikh Fall, mu liggéey ko lu kawe njot. Waaye ndiki loolu lañ koy ñaanal suñu buntu si saa Maam Cheikh Fall di Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko ñaanal Serigne bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye ñaanal ko mboolem njabootu saa Maam Cheikh Fall bi, mboolem njabootu suñu Cheikh Fall Baye góor gi, moom mi nga xam ne suñu lépp tey mooma mu, ndax moo ñu andil suñu jàmbaar jooju Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Waaye mbokk yi, noonu la ñu fegoog tey suñu Serigne, Serigne Assane Mbacké Xelkom, moom mi nga xam ne du gan tey si kër gi, nga xam ne baaxoo nañoo ànd ay émission di waxtaan si Serigne Saliou, waaye di waxtaan si yoonu murit, waaye di yeewaat ndaw ñi si lépp li nga xamante ni mooy yoon bu tedd boobu di yoonu murit. Waaye buñ nee taar yoon bi kat, wax dëgg fa Yàlla, war a mën a waxtaanee mag ñi baax yi nga xamante ne tey jii ñoo nekk si yoon bi, tey ñoo ñu gindi. Waaye spécial tey plateau lañ defaat Serigne Saliou Mbacké, fas yéene dugg si waxtaan bi, ànd koog suñu magum taalibe, waaye di suñu Serigne, Serigne Assane Mbacké. Duñ def lu dul jox ko mu nuyoog mbokk taalibe yi, ñu dugg ak yéen ci jotaay bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla ca nañ yaakaar na ca la gën a selle, ñu julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Cheikhul Xadim, xaadalaahu lahu maxtaara lahu, di ñaan Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara, Yàlla nañ fi bàyyil jëmm ju tedd sell ji, muy ab murid saadix, du ko gëm Sëñ Tuubaa te kennal ko, muy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa. Yéene jëm am ci lislaam, am ko ci yoonu murit, ndax bu ñuy wax yoonu murit mooy lislaam, ndax Sëriñ Saaliw dane woon lislaam saa toolu bàyyi la, ko ci bay mën ngay dimbali, te kenn du bàyyi sa toolu bàyyi booy. Te gis nañ itte jëm def ci toolu Sëriñ Tuubaa bii di lislaam, moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi ay naanam sotti. Noonu itam lañ koy mbakaralee feggu itam Sëriñ Amdu Moodu Mbenda. Yoonu murit doo ko waxtaane mukk te waxtaane woo ko mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Bo kenn dee jariñu ci Sëriñ Tuubaa ak koo man doon, jëmmi Cheikh Ibrahima Fall a tax. Kon nag ku mel noonu bu wóotoo ay maamam, wóotu ay waajuram, wóotu ay magam, wala si naa dagaane ci barke maamam Cheikh Ibra, Yàlla bàyyi ko fi ba naa li ay maamam amoon ak i waajuram mu sottal lépp ci barkeb Cheikhul Khadim. Noonu itam lañ koy ñaanale umahaatu muridiina yëpp, waaye noonu lañ koy ñaanale taalibe yëpp. Waxtaan wi tey dafa jëm ci ilaa Xelkom. Kon duñu mën a wax ba yeggal te ñaanaluñu jàmbar ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, ak Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou, ak Serigne Bassirou, ak Serigne Djili, ak Cheikh Mourtala caatum Serigne Saliou, ba ci soxna Waalo ak soxna Moomi ak mboolem njabootu Serigne Saliou bu jigéen gépp. Ñu ngi leen ci ndokkeel ci woote bii ñu dëgmal, di woote bu rëy ci lislaam, di woote bu rëy ci yoonu murit, ndax it woote la boo xam ne day woote bu màgg. Waaye mënoo waxtaane itam ilaa Xelkom te waxtaane woo ku mel ni Serigne Saliou, ndax bu di toon moom it Xelkom du am. Kon bi mu amee moom Sëñ Saliou la ko Yàlla déel Xelkom. Kon ñoo ngi ci siyaare njabootam gépp, di siyaare mboolem magi donga yi nga xam ne ay dongay tërbiya lañ, ak mboolem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne itam ay soppeem lañu. Ñoo ngi ciy ñaanal ñëpp. Jërëjëf Seydina.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Sëñ Assane si tijjite gu am solo googu noonu nga xam ne moom nga tijjite. Waaye comme ni nga ko waxee rek, di si siyaare njaboot Serigne Saliou gi yëpp, waaye jàmbaari Serigne Saliou googu, Serigne Cheikh Saliou. Comme ni nga ko waxee rek, Serigne Assane, ñu jëkk si événement bu am solo mooy Ila Xelkom, comme ni nga ko waxee. Waaye ñu fas yéene waxtaane jëmmi Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni maanaam tey nu ndaw ñi mel mooma. Ndax kàddoom gërëy googu dama koy faral di wax, mooy jox leen ma ndaw ñi, ma def si ñoom la Serigne Touba daan def si mag ñi. Waaye doonteel yeeyoo ma ko, waaye ma barkeeloo ko. Tey ñu gis tey mbooleem gone yi, Dëgg mën nañ yoonu murit te lépp grâce à Serigne Saliou Mbacké. Waaye ñu gis Serigne Saliou Mbacké ak wooteem nga Xelkom daara yi, Serigne Saliou Mbacké ak tarbiya, Serigne Saliou Mbacké ak éducation bi nga xam ne moom la andiwaat beneen xar kanam si yoonu murit, mooy jàng ak jàngale, waaye boole kook liggéey. Ndax boo demee ba Xelkom gis ndongo yi na nga xamante noonu la ñuy wattoo alxuraan, waaye boole kook mbay. Ba tey jii ñu jëm si liggéey googu noonu nga xam ne moom la Serigne Cheikh Saliou woote. Kon ñu delluwaat si dundub Serigne Saliou Mbacké ak tarbiya.
Waa jëmm ji nga ma laaj léegi muy Serigne Saliou, wax naa ba tàyyi ne soo ko waxtaanee, waxtaanee nga mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp. Wax naa ko fii ay yoonu yoon ci barab bi ma toog, muy émission Taalu Murit di Jazbul Murid. Waxtaan naa ko fi, wax ko fi ay yooni yoon. Doomi Serigne Touba yi tur yee wuute rek, waaye koo ci tudd rek tudd nga ko ci des. Kon boo tuddee sëñ Saliou di ko waxtaanee, yaa ngi waxtaane Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, waaye yaa ngi waxtaane jikkoy soxna Fatija ba ci soxna May Saxiir. Moom nag bi mu ñëwee jamono, kenn ku nekk xam na ni itteem ak yéeneem mooy tabax doomu aadama. Moo doon ittey Serigne Saliou, maanaam tabax nit bu ëllëg mu maanaam amal société bi njariñ. Sallallahu alayhi wa sallam dañu woon Seydina Ali, yàlla jubal benn nit ci yow moo gën alali àddina ak li ci biiram. Te Cheikh Saliou Mbacké bokkoon na ci ay waxam, defar benn nit jaral na ma may defar daara ñuy toj, may defar ñuy toj, may defar ñuy toj, ba benn nit kooku defaru. Kon moom bi mu ñëwee mission mooy tabax doomu aadama. Bokk na ci ay waxam dane lislaam li muy yaatu yaatu, Sëriñ Tuubaa da koo def lu mel ni tool, waaye jël na njabootam ko tedd gi def leen jëwriñu tool bi. Daan na wax ne ab tool kii buub di génne, sëñ Saliou nee na ci tool bi la bokk, nee na kii womat ci tool bi la bokk, ki jàpp machine it ci tool bi la bokk, waaye ki ñàkk tool bi ba dara ruuru tool bi, Sëriñ Saliou nee na kooku ci tool bi la bokk. Daan ne loolu mooy lislaam. Fànn gu ci nekk la Sëriñ Tuubaa bàyyi la lépp lislaam, waaye jëlaat lépp jox ko lislaam. Waaye Sëriñ Saliou daan na wax ne loolee day amul lu ma ci Sëriñ Tuubaa di laaj, da ngeen may ñaanal tërbiye gi bu ne telet sama ndam dana yokk ci Sëriñ Tuubaa. Kon moom bi mu ñëwee defar nit moo doonoon mission. Defar nit it jaraloon ko lu ne, ndax lépp lu ñu daan wàññee nit Seydina ci dóor ak saaga, Cheikh Saliou Mbacké ci ak teraanga la ko daan wàññee. Moom lépp lu ñu daan wàññee nit ci fitna rek, jëmmi Serigne Saliou ji maanaam ci teraanga la ko daan wàññee. Bokk na ci li ma daan wax wax ju bare bari, dañuy sant naa yàlla lool de, ndax li ma sante yàlla mooy dong bu dawee ca daara ja xalaatoo sa këri waajur, waaye ci sama kër gi nga xalaat. Te képp kuñ ko mas a yëkkati jox la ko, fàtteloo na la sa ndey, fàtteloo la sa baay, wan na la ak ñeewantu moom sëñ Saliou, ñeewantu goo xam ne ak yërmande goo xam ne mënoo koo amee ci say waajur. Kon moom itteem jim doon defaree nit daa fàtte woon jëmmam tal doomu aadama yi, moom jëmmi Sëriñ Saliou. Loolee nag yàlla defal ko ci barke, defal ko ci tawfiix, ndax daa waxoon ni gaal ga bàyyi ko ci sëñ Touba jëm ci sunu borom, dane gaal ga bàyyi ko ci Sëriñ Touba jëm ci sunu borom. Sëriñ Saliou daan na wax ni bu doonoon luñ mën a misaal ba jaam ñi teg ci gët, nee na dañuy bàyyi añ ak reer ngir xeemam gaaluk Sëriñ Touba googu. Loolu la Sëriñ Saliou daan wax. Daal di misaal gaal gi ak saxaar gu bàyyi koo njaarim jëm ci Touba. Daan ne ak saxaar bu bàyyi koo njaarim jëm ci Touba, maanaam bopp bi koste gaar bi ci Touba, donte geen gaa nga Mbàkke yegg nañ la ñuy wax, ndax li ci ëpp solo rek mooy na bopp bi koste. Bopp bi moom bu xasee ba koste ci gaar bi rek, geen nga yegg Mbàkke, buñ leen yegg nañ waaw la ñuy wax. Waaye bokk na ci li Sëriñ Saliou daan wax, ña nekk ci wago yu njëkk yi de mën nañoo bañ a ami coono, ndax dañuy wàcc rek tàbbi seeni kër. Waaye ña nekk ca wago yu mujj yi itam buñ leen yegg nañ waaw la ñuy wax. Waaye bokk na ci waxi Sëriñ Saliou ne maanaam bu ñu yoree bagage balaa ñu yegg seeni kër sonn. Daan ne yéen ñi jamonoon teeg man day loolu dalu leen. Daan ne buum gi bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Saliou nee na ñaari car rek la. Daan ne genn gaa ngi nii, genn gaa ngi nii, seen digganteeg Serigne Touba man rek maa fi dox. Kon nag wax yooyu mu daan wax, lim daan wundu moom Serigne Saliou ci girmandeem mooy missionnaire bi ko Serigne Touba def ngir mu tabax doomu aadama. Bokk na ci li nga xam ne bés ci njaarim Sëñ Touba def na ko, ndax it dafa am bés maanaam Seydina Jibril dikkal Seexul Xadiim waxtu fajar, ne ko sa borom nee na day mënta ñàkk nga ñëw visiter dëkkuwaay yam la déel ci àjjana. Sëriñ Tuubaa ni Jibril, man day mënumaa ñàkk bañ a dem, waaye su ma demee dënga ma nekk sëy maanaam ku baax ki dem. Seydina Jibril nekku ci néegu boppam moom Sëriñ Tuubaa. Bi ñu xëyee ba yoor yoor ba dang gisuñu ku baax ki, ñu yër ci néeg bi maanaam seen aw jëmm joo xam ne tëdd na tëddinu jekkadiku. Mag ñi amul jaaxle lool, daal di ñëw wax ko borom Daaru Muxti Maam Cerno.
Bi borom Daaru Muxti ñëwee, daa dugg ci biir kees gi, daal di génne genn xasida muy Mawaahibu, jox ko waa barsàq yi, ne ko nañ ko jàng, soxnay barsàq yi. Biñ ko jàngee ba tàkkusaan, Sëriñ Tuubaa tijji. Daal ne biig dey yéex naa tijji si lool. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne waxtu fajar la ma Seydina Jibril dikkal si, ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma saa borom nee na day mënta ñàkk nga ñëw visiter dëkkuwaay yim la deel ci àjjana. Daan ne bi may dem, Seydina Jibril moom moo ma nekk ci néeg bi. Képp ku gis jëmm ja tëddoon ci néeg bi, Seydina Jibril nga gis. Daan ne bi may visiter, di visiter ba àgg ci barab boo xam ne bi ma koy téye, bi ma koy tijji, ab malaaka daa téye sama loxo. Ma ne ko lan moo tax nga téye sama loxo? Mu ne ma xoolal liñ bind ci kaw bunt bi ak lii. Nee na ma xool ci bunt bi, ñu bind ci fii ku bégalul gone doo fi tabbi. Mu ne laaj ko saa borom ba xam ndax moo ma dee lii te moo dogal lii. Bi mu ko laajee sun borom, sun borom ne ko waaw waaw, bunt boobu day maanaam jëf ci ndaw ñee koy tijji, waaye bi ma la dee lii buntuk àjjana googu, dama laa booleeg nasaraan si ñu dox sa diggante bu bégaluñ ndaw ñi. Kon lay tijji buntu ba mooy bégalal xale yi. Serigne Saliou nee na loolu la ma Serigne Touba rafaatale. Kon moo tax mu ne danaa ñaqal Serigne Touba kon ba buntu boobu ne taccet tijjeeku.
Waa kay sëñ Assane, comme ni ma la ko waxee loolu, nga gis ni sëriñ bi si gor tooli Xelkom, waaye yaatal gi mu yaatal, daanaka jël ay daara samp ko fa, daara bu si nekk daanaka soreek sa morom, waaye lépp rek ngir jàngalaat ndaw ñi ak jàngum xam-xam gi ak jàngum alxuraan gi nga xamante ni moom lañ doon wax sànq. Nga xam ne sëriñ bi yitteem yëpp loolu la jël, daal di fonk ndongo tarbi ba nga xamante ni boo ko musoon fekk ak ndongo yi, yow mi xamul sax da ngay mujjee ñeewantal sëriñ bi si gone yi ni muy uufee gone yi. Daanaka ku bokkul si daara ji dina fexe ba nga génn mboolem ndongo yi, mu mun a toogandoog ndongo yi. Ndongo yi bu ñu ko musaan a gis, seen xar kanam day changé, daanaka dañuy bég ànd ak mbég. Waaye sëriñ bi, comme ni nga ko waxee loolu, bégal gi nga xam ne moom lay bégal gone yi si ndigalub sëriñ bi, moom képp yitteem yëpp loolee la woon. Waaye ñu duggaat ba tey sëñ Assane, comme ni ma la ko waxee woon, sëriñ beeg tarbiya ak sëriñ beeg jàngum xam-xam.
Jërëjëf sëñ Seydina ci wax ju am solo ji nga wax léegi. Moom defaroon nit da koo jaraloon lu ne. Sëriñ Saliou ni mu doon defaree doomu aadama da cee réussir, ndax da daan taqoog yow ba fàtte boppam tal la. Waajur mën na laa sopp loolu, bëgg la, waaye du àgg ci fàtte boppam tal la. Te Seex Saliou Mbàkke da la daan defar, fàtte jëmmam, fàtte jur gi ko Sëñ Tuubaa jur, ba noppi tal la yow dongo bi. Mel noonu moom rekk lañ gis ci doomi Sëñ Tuubaa yi, maanaam néegu boppam mu fa daan fanaan ak i donga. Mbooleem ña jaxasoo woon ak doomi Sëñ Tuubaa yi, gis nañ ni meññum Sëriñ Saaliw rekk lañ mës a gis di jëmm joo xam ne biir néegu boppam moom ak dongay droit bi muy am ci néeg boppam, moom Sëriñ Saaliw droit boobu la fa dongo bi di am. Kon moom bi mu ñëwee daa wàcce darajaam, wàcce ju maanaam fàtte jur gi ko Sëñ Tuubaa jur ngir takkook dongo yi mën leen a defar. Misaal mi ma ciy joxe, 1951, at moomu Sëriñ Fallu wax na ci làmmiñam maay borom jumaa ji. At moomu Sëriñ Saaliw bay na mbay mu bare bari, pëseefu mbay mi yóbbee na ko ak wéridi. Bi mu ko yóbbee ak wéridi, mu yónnee ci ay mag jox leen addiya, ne yëtal leen ma ko Sëriñ Fallu, nee ko na ma ñaanal ngir yaram wi daa sutante. Ba mag ña demee aliya wax ko Sëriñ Fallu, dañuy dem leen jëli ko mu ñëw. Keroog biñ koy wàcc cooto bi daana ko doy na war. Sëriñ Falloo ko ne ko dara du la dal, yan bee teel a diis rek nga teel a doonu Sëñ Tuubaa, waaye di nga yàgg, di nga wér. Te boo liggéey man Alaaji Fallu Mbàkke danaa la seere ba ca kanamu Cheikhul Xadim ne yow Sëriñ Saliou loo am jox nga ñu ko. Téye ko ci biir këram googu ba jamonoy ndeqi jot, mu woo Sëriñ Ibra Lo moom ngaabu, ne ko Ibrahima Lo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sëriñ Saliou day lu ma sa bay Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa tax mu bay ko, te maa fi Sëñ Tuubaa. Nañ dem góob dugubam ja te deqi gerte gi bàcc ko naaf ko. Ñu góob dugub ja, deqi gerte gi naaf ko, mu doon 3000 bërigo 1951. Kan moo ma mën a wax ci histoire Sénégal kan moo bayoon junniy bërigo ca 1951, bay ñetti junniy bërigo? Serigne Saliou yeggoon na foofu. Bi mu ko bayee, Serigne Fallou Mbàkke ko bàcclu, naaflu ko, bàcclu ko, jaay ko ci ndigal la moom Serigne Fallou. Bi mu ko jaayee itam moom Serigne Fallou, ñaari naar la ko jaay, kenn ki dëkk Thiès, kenn ki dëkk Mbuur. Mu jël ko def ko ci jumaa yi Sëñ Tuubaa ji. Kon moom lu mas a am jox na ko Sëñ Tuubaa, waaye jox na ko itam Ki fi nekkal Sëriñ Touba daan na yebal ay dongaam ci kër doomi Sëriñ Touba yi ñuy jàngi. Waaye bokk na ca lam leen daan wax: bu ngeen demee ba jàngal leen ba noppi, bu ñu leen joxee addiya ni ngeen ko indi, ma teg ci samay addiya jox leen ko, ndax ñooñee bu ngeen di lekk seeni addiya, li ma leen di faggul ci Sëriñ Touba du ngeen ko am, du ngeen ko jot. Ba dongaam fu mu ko mas a yebal ci kër doomi Sëriñ Touba yi, ñu defal lay teranga, yëkkati addiya jox la, addiya jooju danañ ko jëlaat teg ko ci loxob Sëriñ Saliou, mu yëkkatiwaat addiyaam teg ko ci, yónnee ko njabootu Sëriñ Touba gi. Ndax daan na wax ne ñooñee day bu ma leen fa yebalee ngeen dem, suñ leen joxee addiya ngeen koy lekk, cër bi ma leen di faggul ci Sëriñ Touba du ngeen ko xam. Kon moom bi mu ñëwee defaree mbiram, Sëriñ Saliou teel naa sanc daara lool. Donga ba dane ci at yu néewam la mel ni baayam, fab laxasaayam di jëf mësul ba, di sampi daara, di yar si xaara réew sibtu jaara ba toogee jal ba, di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi. Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ndaw ñi la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba. Lam teg ca loola lum nëbbatoo la, ku weddi xoolal lim jëf ci ñim ba. Xaafisu xuraan yu làq ridwaan, boroomi kéemaan am nañ ci ñim ba. Sëriñ Saaliw teel naa sanc daara. Xam nga 15 at mooy njëlbéenug waxambaane. Waaye ci njëlbéenug waxambaaneem ci la laxas nag ngir samp daara, ngir defar doomu aadama. Sëriñ bi bi muy samp daara booba, mboolem suufus mbaakol si barab yu bari dem na fa, doglu fa suuf. Maanaam duñ ne ay daara la, waaye dafa dogluwaan ay suuf. Bi mu fa dogluwaanee suuf, ñu jox ko ay suuf mu bay fa. Boo déggee ñu ne la tool bi mu njëkk a bay ci 10 kilo gerte ak 3, loolu bëriwut. Waaye ba mbay ma ñoree barkeel, araamal na ko boppam, da ko yëti Cheikh Moustapha. Te keroog ba mu ko joxee Cheikh Moustapha, ñaari doomu gerte yam ca xolli Cheikh da koo yàbbi, gàllax ndi ko yàbbi, daal ne araam na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha. Kon moom ci 16 atam ba bi muy tekki la xasaayam bi fekki sëñ Touba, sëñ Saliou bay lu mos lu mas a bay rek jox na ko ki fi nekkal Sëriñ Touba.
Ndeysaan, kon Serigne Saliou dégg koo xam ne dafa universel, koo xam ne defarob daanaka daa daj àdduna, waaye day daj mbooleem ki nga xamante ne ni sëriñ bi dogal na si yow. Mooy li Serigne Touba naan xuloowu jumlatin xidaa tawajjaxat li xari duri wala mu naa li wujjaxat, daa ne xuloowu jumlatin lasi naaf la ko li tawajjaxat war bi muslixu. Moom nga xam ne képp ko xam ne sëriñ bi dogal na si yow texe, foo nga jublu ko, nga xam ne sëriñ bi bay na si waaram, bay waar bi nga xamante ne jégg na doyor. Daanaka am nay nataal sax yoo gis nasaraan yaa ngi ko wër. Waaye sëriñ bi doonoon koo xam ne ku mun teral gan ak foo muntu jóge, nga xam ne la xew léegi nii daanaka di ràññat la. Sëriñ bi daanaka defaram tax na daanul woon xool ki nga xamante ni moo bawoo Sénégal ak bawoo Inde, ndax chinois yeeg ku ne daan na ñëw daan ko siyaare. Waaye liggéey Serigne Saliou Mbacké moom dafa universel, comme ni ñu koy faral di ko waxee waxtu bu ne. Waaye Sëriñ Assane, ba tey comme ni nga ko waxee si sa njëlbeen, moo ñu jëm Xelkom, ndax tey jii mënoo ne liggéey Serigne Saliou te doo si tudd Xelkom. Nga xam ne defaru ndongo yi, waaye defaru àdduna ak àllaaxira mooy ndongo yi. Maa la koy wax sànq si njëlbeen ne bu ko biroon ni ñëpp teew nañ Xelkom, mu bàyyi wootee liggéey bi. Waaye ñàkk gi nga xamante ne moom lañ mbooloo mi ñàkk a déggee liggéey Serigne Saliou gu tedd googu, nga xam ne dimbali mboolem jullit yee ko tax a jóg. Tey jii moom la jàmbaaram ji woote, ñu dëgmal te tey jii si le 26 novembre gii. Ana naka ngay soññaatee? Bismillah.
Xam nga Seydina, ndox mu setul mënta setal. Te sëñ Saliou juróom ñoo ko tërbiya ba mu àgg ci àgguwaay ba, xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel. Buur wut si ko ak seenu njaboot ngir mu def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci moom. Sëriñ Saliou 13 at la am bi sëñ Touba di wuy ji boromam, kon yàggut ak baayam. Waaye mboolem dundinu mag ña nañ daan dundeek sëñ Touba, boo nee jàkk sëñ Saliou xam ne bàyyiwu ci dara, ittee mu ko fa yóbbu. Waaye 12 at wala 13 at bëriwut. Ñi xamul dañoo jàpp ne sëñ Saliou jaxasoo na ak baayam at yu yàgg, waaye ci 12 atam la jamononteeg baayam. Waaye mboolem yar ba sëñ Touba doon yar ca mag ña jeexintal la ci dundu sëriñ Saliou. Bi ci njëkk mooy sëriñ Touba dani woon samay doom yàlla féetewoo seenu yar. Lu garaaw la nag. Sëñ Touba nee na samay doom yàlla féetewoo seenu yar. Ba histoire sosoo ba tey ci àddina, nit ku baax ku ne jaar fi, kan nga mës a dégg ci làmmiñam mu wax ni samay doom yàlla ma leen di yaral?
Ku dul Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax mu ne tarbiyatun xayun lazi laysa yamut laysa ka tarbiyatin xayin xad yamut. Maanaam Yàlla mi fi dul jug du fàddu mukk. Sëñ Tuubaa nee na moo ma yaral sama njaboot. Yarub Yàlla nag du bokk ak yarub kuy faatu. Moo tax ku mas a am yar ba ñu yar sa ba ñu naw sab yar, boo jàkkaarloog jëmmi Sëriñ Saliou jàngaat ci moom ak yar. Kon Yàlla moo féetewoo yarub Sëriñ Tuubaa boobu jeexintal la ci dundu Sëriñ Saliou. Benn bi ko ñaareel mooy jamonante naag bàyyam 13 at. Bàyyam wax na mu dégg, jëf na mu gis, te kenn ku nekk xam ne gone du fàtte. Loolu faw mu takk ci xelum Sëriñ Saliou, jeexintal ci xolum Sëriñ Saliou, ànd ak leer yi mu donnoo ci rasulillahi ba képp ku ko gis donte benn minute la mu jeexintal ci sa dund. Ñuy jàngale xadis dañuy wax ni bépp jullit bu mas a gis sallallahu alayhi wa sallam donte benn minute la jeexintal na ci sa dund. Su dee ab taabi'oon mooy ku nekk ak saaba day aajo mu nekk ak moom diir bu yàgg, ndax leerub saaba da dul amee pouvoir doole ni leerub Seyduna Muhammad. Loolu jeexintal la ci dunduk Serigne Saliou, mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy soxna Faati Jaxate. Serigne Touba ko tànnaloon boppam ngir baaxu askanam, mu ñëw njaareem nekk ak sëriñ bi, jege woon Serigne Touba lool moom soxna Faati Jaxate, ba daan na wax ne cool weer la xewoon njaareem ci biir keesu Serigne Touba gi la ma fekk. Ku mel noonu bu yaree doomam faaw yaru Serigne Touba jeexintal ci moom, mooy ñetteelu tomb bi. Bi ko ñeenteel mooy sëriñ Amsatu Jaxate nijaayam, moom la ko Serigne Touba boole loon. Da ko ne Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko joxuma la ko ngir doon joo doon nijaay ci ñoom, waaye yaakaar ci mu am ci yow la. Sëriñ Amsatu jaxasoo woon ak moom lool. Sëriñ Saliou it déggaloon sëriñ Amsatu, jaxasoo woon ak moom lool, daan beroog moom ci daara ji. Lépp lu mës a dugg moom Sëriñ Saliou laaj na ko ci xalaat. Sëriñ Amsatu di ko nettali mboolem dundinu sëriñ bi ba xaw naa yem ak mag ña ne woon njariñ radiyallahu taala anhu moom sëriñ Saliou. Bi ko juróomeel mooy mag ña nekkoon ak sëriñ bi. Sëriñ Saliou ko fonkoon mag ñooñu la, daana leen seeti, di leen xoolee sëriñ bi, di fàttaliku ci ñoom jëmmi sëriñ Tuubaa. Ku ci mel ni sëriñ Moussa Ka, ku fonkoon Seex Saliou la, nekk na njariñ moom Seex Moussa Ka, gént sëñ Tuubaa jiite ko tàkkusaan. Tàkkusaan di waaj a jot, sëriñ Saliou nag jarit egsi. Bi mu ñëwee sëñ Mor Mbay Siise ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke jiiteel ndax yaa fii sëñ Tuubaa. Keroog sëñ Moussa Ka daa yuuxu. Moo tax mu yàgg jiiñ sëriñ Saliou Cheikhul Khadim. Cheikh Saliou way doonay xalifay Bamba, ma nga mu yor ca Mbuur te attan yan ba. Ku jaxasoo woon ak sëriñ Moussa Ka la. Ku jaxasoo woon ak sëriñ Mat Lamine Diop Dagana la. Sëñ Abibu Diop di imam, sëriñ Saliou ko yar, doomu sëñ Mat Lamine Diop Dagana la. Ba wax nañ ni werdu maqus min Allahi bi waasiti rasulillahi moo ko jox sëriñ Saliou moom sëñ Mat Lamine Diop. Ku jaxasoo woon ak itam sëriñ Mat Dem mu njaarim la. Sëriñ Mouhamadou Dem mu njaarim moo jàngal sëriñ Saliou, jàngal na ko lenn ci alxuraan wala lenn ci xam-xam moom sëñ Mat Dem. Li ci gën a yéeme nag ci sëriñ Mouhamadou Dem, wax na ni keroog ba sëriñ Saliou tabbee ci loxoom di jàng, nee na ku ko fekk ci daara ji xamoo Jóob la sant, xamoo Mbàkke la sant, xamoo Silla la sant, moo man ci njàng mi, mën ci liggéey bi, mën ci man maanaam man ci root mi ba noppi gën a yaru ñëpp. Kon juróom yi comme tërbiya ba nga àgg ci àgguwaay ba te kenn rek bala ci tërbiyoon mu doy, ñii ñëpp kenn ku ci nekk tërbiya ne sëriñ Saliou. Ñu dëgmal nag Xelkom. Xelkom Seydina denc bu Yàlla dencaloon sëriñ Saliou la. Ndax boo déggee ma ne denc boo xam ne Yàllaa ko dencaloon Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, mooy boo demee ci archive nationale yi dana la wóor ne ñu bëggoon Xelkom bari nañ. Waaye nag day mel ni tubaab bi bi mu koy piqueté di ko fi réservé booba kamara ka war a moom denc bi mooy Cheikh Saliou. Wax naa ko ci yu baree bari, romb na àll bi, xeemem na ko jamonoy Cheikh Abdoulaye, waxtaan ceeg moom. Cheikh Abdoulaye ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, loolu forêt classée la, tubaab bee ko piqueté bàyyi ko fi. Serigne Saliou dane Cheikh Abdoulaye ñaanal ma ndax na may def ba jot ci suufu Xelkom Sëñ Tuubaa xam na ko. Cheikh Abdoulaye ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, loo teg bët bëggal ko sa bopp, Sëñ Tuubaa sa baay jox la ko ndax da nga làq ngërëmal Sëñ Tuubaa. Abdou Diouf moo ko ko dogal. Bi mu ko ko dogalee mu doon 46 000 hectares, 40 000 hectares ak juróom-benn. Serigne Saliou gor la ko. Gor bu njëkk boobee, gor bu ko gën a doy waar amut. Booba daan nga dugg ci xur di gor, gaynde tëb, wala nga dugg ci xur di gor, bukki jóg, wala nga dugg ci xur di gor, jaan yu bon jóg. Waaye kenn déggul ko fa jaan mat, kenn déggul ko fa gaynde fàdd, kenn déggul ko fa bukki fàdd.
Loolu bokk na ci mujizaatu kéemtaani Serigne Saliou. Mu toj ko nag def fa 15 daara. Mboolem dëkk bu Sëñ Tuubaa ma sa sanc, wala doomi wala seexu Sëñ Tuubaa sanc ko, wala doomi Sëñ Tuubaa, Sëñ Saliou jox na la tur ca Xelkom. Mu doon 15 daara, daara ju nekk def 313 personnes, maanaam 313 nit. Am na ci daara yoo xam ne seeni lim sax jéggi na loolu. Waaye njàmbaaram ak wàkkirloom ci Sëñ Tuubaa, Sëriñ Saliou da cee yàgg. Daara yi daan na metti lool ba dongay jaaxle. Bu dongay demee ba jaaxle, mu ne muñ leen, manoon naa koo neexal mu mel ni Ndar, waaye damaa bëgg ngeen ñam xomaa gi Sëñ Tuubaa ji. Maa ngi dégg ci sama waajur bu baax di Baay Maxtaar Jaxate, nee na njurul googu day mas nañ faa nekk bés, añuñu alxames, añuñu ajjuma. Booba mag da daan xëy jëlub saaku aw penku kii aw sow, lu ñu am indi ko ñu togg ci as reer wala as añ. Am ci bés boo xam ne alxames ak ajjuma dongo yi añuñu réeruñu, daan na nañ dem ci pénc mi nekk Serigne Saliou, mën naa bàyyi ko Touba togg ay bernde nit ñi ko. Dongay toog ci pénc mi di xaar Serigne Saliou ba far fanaan fa. Keroog bi ñu yewoo ñoom ñëpp da leen a wóor ne fanaan jii ñu fanaan ci pénc mi nekk xéewale Serigne Saliou Mbàkke yee tax. Kenn ku nekk sëlmu. Keroog góor gu ñax Maguette Fall yaramam daw, mu dugg ci biir néeg Serigne Saliou fekk fa sa asgallu saaku ceeb asgal la, mu jël ceeb bi sombilu ko xellil leen i kopp, daan ne bésub tey fu Serigne Saliou nekk danaa ko fekk. Di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc ba ñëw rii 5 fekk fa Serigne Saliou. Keroog bi mu ko waxee bari ko bañ lay nekk ci xéewal ba far fanaan fa, rongoñu Serigne Saliou daa rot. Te lenn yóbbu ko foon nag du dul maanaam lu mu dundalee ay dongam moom Serigne Saliou. Kon ak njàmbaar Serigne Saliou da cee yàgg. Muñ kenn gënu ko koo def ci doomi Serigne Touba yi. Koo xam ne daan nga dem ba sab añ ak sab reer ñooy sotteendoo. Añ bi ci kër Serigne Saliou ak reer bi léeg-léeg ñooy sotteendoo. Léeg-léeg daan nañ añ, soxna Mati Jaxate tegge tegaay yi, bu ceeb bi desee ñu tegge tegaay yi, sebetaat ceeb bi ba mu weex, soxna si def ko ci ay saako ñu ñëlawaat ko ci kër Serigne Saliou. Booba da daan def na ñàkkul dara, waaye lu ñëw mu jox ki fi nekkal Serigne Touba. Booba ñàkkul dara nag. Am na bésit mu ne magi donga yi dee leen taxani, ñu di ko jal, su demee ba bari ñu jël matt mu dijj mi jaay ko, soppax ndi ko dindu kër gi. Booba dindu kër Serigne Saliou metti na, waaye daa wàkkirlu woon ci Serigne Touba. Mag ñi daan taxan ba am na bés mu ne leen taxan mii day metti na te li ciy jógee bëriwul, kon nañ nekk Serigne Touba. Moom foofu la newoon. Foofu nag fa la doon dund, daan fa dund, daan fa dundal mbooleem ñi mu siqal Serigne Touba. Xelkom gi nag bi mu ko sancee, am na ci jëwriñ joo xam ne bés dafa ñëw ci Sëñ Saliou. Sëñ Saliou ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko del dem Xelkom ay bés su ne, boo mënee dem Xelkom dee fa dem. Ne ko Serigne Saliou waxee woon, xam naa ittey jamono taxul mu ma ne ko noonu. Ba am na bés mu ñëw ci Serigne Saliou ne ko jéy loxo nuyu ko. Sëñ bi ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, da ngaa gëj Xelkom ma? Mu ne ko Mbàkke gëj naa fa de. Mu ne ko bul fay gëj, ndax Xelkom day ëpp nay gëj, ndax mbooleem mag ña toppoon Sëñ Tuubaa, maanaam mboolem góor yàlla yi, Serigne Saliou nee na Xelkom la ñuy naanee. Kon nag pàkkub leer la ñu dëgmal ko, muy le 28 bii ñu jëm lañ ko, le 26 décembre moom la Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou woote. Te mbooleem nit ñi ñoo ngi koy waaj, saali xaaj yi ñu ngi koy waaj, soppee Serigne Saliou it ñu ngi koy waaj. Kon nag liggéey la boo xam ne ku fa demit demuloo kenn, sa bopp nga dem. Wax naa ko ci benn émission, nee naa nit war naa dund ba dee war a taxaw rus ne maanaam am kersa yi ñàkk dem Xelkom. Kon nag liggéey baa ngoog Seydina. Waaw, yàlla nañ ci yàlla yóbbu.
Sëñ Assane, comme noonu nga ko waxee, waaye Serigne Cheikh Fall borom ndigal day wax ne mu ne foo toog si jotaay dégg ñu naan Xelkom ak Poroxaan, nee na yow boo sa demul waaye toogal, waaye nee na ëpp na nga naan musumaa dem Xelkom ak musumaa dem Poroxaan. Nga xam ne liggéey gu yaatoo yaatoo la mooy ñàkk a dem Xelkom googu noonu. Waaye ngi ñu gis ndaw ñi di bawoo Ndakaaru daanaka di yéeg say war waaye jëm Xelkom. Jëm Xelkom si yan anam la ñu war a demee liggéey Xelkom googu noonu? Ndax yaa ngi koy wax léegi-léegi sëriñ bi nga xam ne gerte ga nga xam ne moom la jëfandikoo woon, sëñ Béthio daan na wax neen nañ ko dajale, nañ ko naaf te bu kenn lekk gerte gi, sëriñ bi da koy tele. Waaye si yan anam dañu war a.
Demee si liggéey Xelcom googu noonu, daanaka liggéey yi dañ si seetlu ne photo yi day bëri ak yenn jaxasoo góor yeeg soxna yi, daanaka day bëri lool. Nga xam ne liggéey lañ fa woote, waaye du folklore, du réseaux sociaux. Amaana sax bu liggéey bi matee, daanaka ku nekk war ngaa mun a taxaw si naaf yi daal di photo ngir archive la boo xam ne ëllëg say doom dañ fiy nekk, ñu naan leen seen baay liggéey Xelcom bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Saliou Mbacké woote woon si jamonoy nangam teewoon na fa. Loolee la lu baax la, ndax liggéey bu yaatu réseaux sociaux yee ko yaatal. Waaye nañu xam ne bu liggéey bi taxawee, liggéey dafa jot, te ñu xam ni kat baatu ndigal moo ñu fa yóbbu, te ndigal mooy lu ñuy jariñ. Kon ñu fonkaat jikko yi, rafetluwaat bu baax a baax a baax pas-pas gi nga xam ne ñu ngi koy bàyyee yitey Ndakaaru yi tey nekk si yitey sëriñ bi. Sëñ Modou Fallou Fall day wax ne nañ nekk si yitey sëriñ bi, sëriñ bi faj suñu yite. Kon yite lañ fay demee ak maanaam dégg ndigal, waaye ngir faj suñu yite yi àdduna yi. Kon mbooleem jour yi ñu fay bàyyi dem ko liggéeyal ko Serigne Saliou Mbacké, ay tawféex la yoo xam ne moom la ñuy sëriñ bi fayee, waaye ay ngërëm lañ fay sàkku ji. Kon kuy sàkku ngërëm nag war nga am noo xam ne noonu ngay demee. Kon Sëñ Assane, sa kàddu gu mujj goo xam ne moom ngay soññaatee mbooleem mbokk taalibe yi fiy jógee tey dem Xelcom, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw, ak gerte gi nga xam ne tey moom la ñuy dem fas yéene ko liggéey, ana ban anam lañ war a liggéey, yow mi nga xam ne nekkoon nga si daara ji?
Waaw, dem gi moom mooy demuk pas-pas rek, mooy li nga wax, daanaka kenn mënu cee teg dara. Maanaam demuk yéene, demuk pas-pas. Te mboolem ku jëm Xelcom it, jàppal ne da ngaa jëm xare Badar, da ngaa am yoolub jëm xare. Ndax ab dongo bu masaana wàcc, daan nañ wax ni sahit la wàccee, maanaam ci xare la wàccee. Kon képp ku fa jëmit, war ngaa defar sa jëmm, defar sa comportement loo ci man. Ndax ndeem da ngaa duy ji ak leer, te ak leer ku koy duy te defaroo sa duyukaay it, doo mën a am ci leer yooyu. Kon nag nañu defar duyukaay yi te yokk yar bi te yokk teggin gi, te xam ne mag ña buñ daan jug ci ndigalu Sëñ Tuubaa, mag ña daan nañ waaj ba jàpp ne duñ ñëwaat seeni kër, dañ daan tayle seen alal, jàpp ne mën nañoo dem te duñ jël si. Kon nag yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak bakkan. Ñu ngi ci woo dongo yépp, di ci woo soppee Serigne Saliou yépp. Man nag maa ngi daal Daaru Xuddoos, maa ngi ànd ak sama xarit, sama lépp, at mu nekk ñu bokk di ko def, muy Saliou Ndiaye, borom Xelcom ca kanam. Maa ngi moom a séq liggéey bi ak Serigne Khadim Ndiaye ak Serigne Jili Fall mu Thiès ak Serigne Babacar Diouf ak Serigne Baye Jili Mbacke ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñëpp rek ci liggéey bi, Serigne Sidi ak maa Ibra ña nga jëm Daaru Xuddoos. Waaye képp kuy demit na nga wàññi folklore Xelcom. Folklore amut njariñ. Xelcom liggéey li Sëñ Tuubaa ñu fa yóbbu. Waaye léeg-léeg dañ ciy gis ay folklore yoo xam ne lu ko gën a doy waar amut. Jigéen ñi dem Xelcom nañ yor melaw soxna te bañ a yor melaw góor. Góor ñi jëm Xelcom nañ yor melaw góor te bañ a yor melaw soxna, te fas yéene teqali jigéen ñi ak góor ñi. Ndax na ko Serigne Saliou, na ko Sëñ Tuubaa bañee woon, ni la ko Serigne Saliou bañee. Serigne Cheikh Mbacke mii ko wootee itam noonu la ko bañee. Kon nag yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak bakkan. Mboolem luñ ci bëgg it, yàlla nañ ko ci sëriñ bi defal. Yàlla na ci sëriñ bi sukkandiku it fajaat aajoy taalibe yëpp. Site bi it Yàlla yokk ko te barkeel ko ci barkeel Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Barkeem Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ne tey jii suñu lépp tey mooma. Waaye ñu ngi santaat Serigne Assane Mbacke Xelcom. Wax dëgg fa Yàlla, moom mi nga xamante ne disponibilité am waxtu boo ko gisee daanaka télé bi moom du fi gëj. Waaye fii sax sa kër la, ñun say ndongo lañ, ñu ngi doolee di la dénkaat suñu bopp tey rafet lu baax a baax a baax jéego yi nga xam ne dimbali askan bi ak dimbali mbooleem ki nga xamante ne day bëggee Serigne Saliou Mbacke moo la tax a jóg. Waaye yàlla na la sa jàmbaar jooj di Serigne Saliou Mbacke doolee taxaw tey faj aajo yi, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mbokk yi, foofu la ñuy jeexalee suñuy kàddu, di santaat bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo topp jotaay bi fii si seen chaîne bii di Jazboul Mouride. Waaye noonu lañ ko fas yéene àndaat ak yéen si yeneen i numéro. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax a baax nag mbooleem ki nga xamante ni yaa ngi bëggee taaru yoon bii nga xam ne amuñu benn yite lu dul fësal taaru yoon bii di yoonu murit. Waaye taaru murit buñ ko dee wax moom, ndax murit boo ne ko jàkkale Sëñ Abdou Lahad daan wax, xam ni murit la. Noonee la ñuy beral nuyoo suñu kilifa Serigne Cheikh Fall borom ndigal, comme ni ma leen ko waxee, nga xam ne lépp mooma tey. Waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax mbokk taalibe yi nga xamante ni ñuy bëgg Serigne Saliou. Kon képp kuy saalixa ak saalixaat, ñu ngi lay woo si woote googu noonu di Xelcom. Di si santaat bu baax a baax a baax nag waa kër géeg, waa mbooleem personnel u Jazboul Mouride bi yëpp rek, ñu leen jaajëfal bu baax a baax, tey wax ni sant nañ bu baax a baax a baax si jotaay yi ni muy tëree.
Waaye di si gërëm bu baax a baax a baax soxna Mbène Saliou ak soxna Daba Maar mi nga xam ne jàmbari Serigne Saliou Mbacke boobu nga xam ne day dajale mboolem taalibe yëpp di leen xërte si Serigne Saliou. Waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax maam Balla mi nga xamante ni suñu mag la, suñu lépp la, di ko jaajëfal bu baax a baax, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Jaa ngeen jëf.
حمدا لمنزل دنا ودائي.